Si jàmm sa site DS Prod USA, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal, waaye it di leen dalal ci seen xibaar yi. Ginnaaw bañ leen nuyoo di leen dalal ci xibaar yi, bokkoon na ca li gën a fës ca yéenekaay ya. Bu ñam dund dina ñam dee, waaye tamit ci Yàlla la ñu jugee te ci moom la ñuy delluwaat. Ginnaaw ba nga xamee ni bokkoon na ca vainqueur en tant que footballeur tournoi de l'amitié, dirigeant li nga xam ne mooy Fédération sénégalaise de football, waaye tamit Pape El Hadji Malick Sy, ñu gën ko xam ci Pape Malick Sy Souris, génn na àdduna tey ginnaaw bi nga xamee ni moo dirigé woon fédération boobule, yóbbu woon leen quart de finale Coupe du monde, yóbbu leen finale CAN ca 2002. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Pape Malick Sy Souris, ñu gënoon ko ràññee lool ci présence am bu baax boobule ci équipe nationale. Donc ñuy wax tanière bi moo ñàkk, waaye ñi nga xam ne nag mooy Fédération sénégalaise de football ñoo ñàkk seen papa ak seen nijaay. Ginnaaw nag ba ñu génnee àdduna ci aljuma ji, ñu waa DS Prod ñu ngi koy jaale àdduna, waaye di ko jaale famille yom tamit, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko aljana firdawsi. Dañuy des ci li nga xam ne mooy mbirum tàggat yaram, li nga xam ne mooy combat bi doon dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, nga xam ne waroon na ñëw ci lu gën a gaaw ginnaaw ba mu demee France di fa def ay entraînement am. Kooku nga xam ne mooy Modou Lo, nekk roi des arènes actuellement, moom nag dafa am ay blessure, dafa cee mujj jëlee gaañu gaañu ci entraînement yooyu ba ñu andi ko defal ko ay analyse, waaye certificat médical ba li muy xamle rek mooy combat boobu du mën lee taxaw, ndax Modou Lo moomu le mënatul bëree ginnaaw ba nga xamee ni am na ay blessures yu koy très jàmmaarloog kooku di Ama Baldé. Internet yi nag, ñi nga xam ne mooy supporteru Ama Baldé, nee nañ Modou Lo deful dara lu dul daw combat boobu leen, ndax xamoon nañ ni bu jàkkaarloo kii nga xam ne mooy Ama Baldé di doomu Falaye Baldé boobu ca Pikine, dina jël li nga xam ne mooy couronne ba, nangu ko fële ca Parcelles, yóbbu ko ca Pikine. Waaye yemul foofule, li nga xam ne nag mooy inauguration stade ba ñu duppee ko stade Maître Abdoulaye Wade, ki nga xam ne nag mooy Wally Seck, ñi ngi naan ndax famille Ndour ñoo ko yóbbee loolu, maanaam xañ ko ba nga xam ne public ba feesoon na, tolloon na ca 50 000 places. Waaye tamit kii di Wally Seck dafa mujjoon a buude dem, maanaam mujjul wëy benn ab morceau, xaajub morceau sax pressé ko, ndax mi ngi naan dañ leen a saboté, gedd naam geddul. Ñi ngi naan joxoñ nañ, duut nañ baaraam kii di Ndiaga Ndour nekk ca famille Youssou Ndour boobule. Waaye ñi ngi naan du ñoom kase, am na ñu ñuy topp ci ginnaaw naan waa Subatel bokk nañ ca, maanaam Subatel bu mataax bi nga xam maxu bi maxu jiite. Waaw, ki nga xam ne mooy Subatel, foofu la Pape Diouf nekk, te ku wax Pape Diouf wax Wally, concurrence la woon. Waaye tamit ku wax Sidi Diop ne Wally, concurrence, te ñoom ñaar ñëpp bokk nekk Subatel. Loolu tax rek ñu départagé ko noonu ne waa Subatel la am waa GFM, maanaam famille Youssou Ndour boobule. Loolu tamit des ci noppi internet yi, moo yëngal li nga xam ni mooy showbiz bi jamono ji, ba Wally geddee ca maanaam prestation ba mu waroon def fële nga xam ne mooy stade bu bees boobu nekkee ci Diamniadio, ñu duppee ko Maître Abdoulaye Wade. Waaye tamit di leen wax ni rek guerre ba tàkk na fële ca Ukraine ak Russe, muy international, ginnaaw ba nga xamee ni kooku di Poutine di njiitum Russie, moom lancé na ay attaque am fële depuis alxames ci li nga xam ne mooy teeru Ukraine. Waaye ginnaaw ba nga xamee ni Ukraine dafa riposté ne dafa bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy OTAN ba, kooku lee di Russie ñu jàppee ko ndey ci Ukraine, nee na nag du ko nangu, ndax bu duggee ci OTAN ba nga xam ne ennemi mi, maanaam noonam ya dafa nekk muy France, Angleterre ak États-Unis, loolu da koy faagaagal, ndax du bëgg gis benn ennemi mu fële ca frontière am, maanaam ca suuf weewu tànkam boobule. Loolu waral nag kii di Russie lancé ay attaque ba détruire la li nga xam ne mooy armement yu ak ay aéroport ak maanaam dëkkuwaayu ukrainien yi. Waaye tamit yemul foofu, ndax moom la di Poutine xamleel nañu ginnaaw ba mu lancé ay attaque am, képp koo xam ne jug na rek, waxu leen sax ni pour lancer ko, menacer ko, mais pour wax ci mbir moomu lekk, dana dal sa kaw. Réponse ba dina doon réponse boo xam ne dina la bett lool, te dina la gën a bettati ci li nga xam ne mooy conséquences yi nga xam ne moom la nar a jur. Waaye tamit loolu noonu yemul foofu, ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron nee na woon na Poutine, wax na ko na arrêté guerre bi nu mu gën a gaawee, te may na sax xaalis bu takku ñi nga xam ne mooy Ukraine moomu le. Waaye tamit di wax ni Joe Biden nee na tamit réponse am dina ko jot ginnaaw ba nga xam ne dañoo laal kii di partenaire am moo ni maanaam ñoo bokk ca ONU. Waaye tamit kooku bëggoon a dugg ci OTAN boobule, maanaam traité Atlantique Nord boobule nga xam ne ginnaaw ba Ukraine bokkee ca URSS, URSS dafa bëggoon a duggaat ci li nga xam ne mooy ennemi russe yooyu noonu. Loolu la bañ. Waaye tamit di leen fàttali ni rek Chine moom mi ngi ca ginnaaw Poutine.
Maanaam Chine ànd na ak partenariat boo xam ne mi ngi ciy ànd ak kii di waa Russie. Mu loolu waral rek ñu war a moytu bu baax a baax a baax, di ñaan tamit suñuy njiitum réew ñu ñàkk cee dugal seen loxo, ndax yoon la tamit amuñu dara, amuñu missile, amuñu loo xam ne mën nañu may ñu xeex. Moo tax tamit ñi ngi gën a ñaaxaar rek autorité yi rek ñu téye foofu noonu, maanaam seen baaraam ñàkk cee dugg. Waaye di leen jox dig daje rek ba beneen incha Allah ci yeneen xibaar yi gën a wóor ci DS Prod USA. Jërë ngeen jëf.